Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen xamal ne nan baaxoo woon def nañ ko, muy sëriñ bi 29 fan ci weer wu ne dañuy yebal ca jumaa ja nu yéene fa wax ne nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Loolu nag def nañ ko. Bi ñu ko defee ba génn ci buntu jumaa ji di séentu ak di daadoon xibaare ci gox yi, nun ñi ko doo nun ñi nun waa commission bi ñëpp ñi teew fi fii ñu ci bari gis nañ ko. Biñ defee loola it danoo daa dëgër loola lan daa jàpp rek, muy kilifa mu daa war a yëg, ñu yëgale ko sëñ Cheikh Mamadou Muntaxa. Bañ ko yëgalee mu ne kon léegi loolu leer na, kon am ngeen ndigal ci wax ne suba mooy benn fan muharram. Kon ñu xam ne weer yi feeñ na fii ci Touba. Léegi it suba mooy benn fan ci àjjuma ji, mooy benn fan muharram. Kon nag ajjuma gaaw dibéer bu delsee mooy doon bisub ñaan bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy ñaan. Kon mel na ne gaaw ba ca ngoon mooy waxtu ñuy togg reer yi. Kon ñu xamee ko noonu tey ñaan nag Yàlla def fi xéewal ak jàmm, ndax at mu yees la, yu bari xew na ci nag. Waaye nag li doy na ñu yëgle ne rek weer wi feeñ na. Kon ñu ngi sant ñëpp ñoo xam ne bokkoon nañ ci liggéey bi ci ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.